Asalaamaaleykum wa rahmatullah, yéen mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi. Tur bi Abdoul Fatah Fall la, dëkk fii fi Thiès, bokk ci fédération des groupements religieux et culturels des disciples de Cheikh Ahmadou Bamba. Ñu gën koo xam ci kuréelu wilaya bu Serigne Cheikh Mbacke Gaynde Fatma moom Serigne Mbacke Soxna Lo, ñu féete fii fi Thiès. Nde moom ni mu demee moom dañ ciy sant Yàlla bu baax a baax, ndax kuréel gii ñu nekk ni bokk ci, dañ ciy sant Serigne Mbacke Soxna Lo Mouhamed moom Serigne Cheikh Mbacke, ndax bi muy sos kuréel gi ñu naan wilaya daf ni woon benn baat bu am importance, mu ne dinañ dem jamono lu waaye di yittewoo ci lislaam dina leen soxla. Kon bu tey jotee sëñ Talla Sylla ci Thiès woo ñu ni day liggéeyal Yàlla, nañ ci ànd ak moom, moo tax ñu sawar a ànd ak moom ngir xeex li nga xamante ni mooy mbas mi nga xamante ni moo nekk ci àdduna bi te lëmbe ko. Ku ne xam na ni sunu kilifa yi diine yeeg kilifa yi aada yeeg ñëpp rek ñu ngi xeex ngir mbas mi jóge ci àdduna bi. Moom wax dëgg Yàlla boo ma gisee ak sama taxawaay ak sama team mooy respecté nañ normes yi, ndaxte ku ne xam na ne fi mu toll nii sonn nañ lool, ndax lu toll ak 60 mën boo koy taal ci 18 personnes respecté norme moo tax, ndax moo ni soxlawul effectif bu bari, ndax jonjoo beeg yi mën tax mbooloo mi dañ koy bañ. Ñun tam ak sunu pas-pas ak sunu passeef moo tax ñu respecté norme yi ba fi mu toll nii gis nga 60 mbana yi fi nekk yëpp 18 personnes ñoo ko saytu bii xolli beeg defar beeg lépp ñoo fiy veillé. Ñun boobu ba léegi kenn raxuñu, bëgguñu kenn ku ñu rax nag, ndax bëgguñu maanaam lenn di fi dugg loo xamante ni lu bokkul ci liggéey bi la.
Liggéey bi kañ la tàmbali?
Liggéey bi tàmbali nañ ko depuis bërki démb ci guddi. Démb lañ njëkk a def 20, tey jii ñu def 60. Te njortu naa ne dañ koy wéyal ndax kanam la jëm, ndax nee na yëf yaa ngi yokk, te wax dëgg Yàlla gis na ne liggéeyal Yàlla daal am na solo. Dépense bi de moom boo dee liggéeyal Yàlla daanaka du metti, ndax kuy liggéeyal Yàlla te xam ne Yàlla suñu borom moo lay jox, la nga cay def doo ko yëg, la nga cay def doo ko yëg. Moo tax ma jàpp ni méttiwul, ndax moom mi koy def da ci ànd ak yéene. Ñun ñi mu ko àndal tamit yéene tax ñu nekk fi, ndax am na ñuy métier, ñun ñu fi nekk ñëpp, man mii borom kër laa, ay borom kër a fi nekk. Li tax ñu sawar ci liggéeyal Yàlla la, moo tax méttiwul. Waaw, ndax ñun kenn ku ci nekk yaa ngi sa métier, mais da nga ko faa bàyyi ngir liggéeyal Yàlla. Waaw, dépense bi tamit wax dëgg Yàlla méttiwul, ndax moom mi koy jëf ànd na ci ak yéene, te ñun ñim ko bokkalit nim ñuy barki bi ci guddi sax bi ñuy veillé dafa ñëw ci ñun di ñu sikaral, di sikar ci kaw ñuy bégee, ndax mu ñuy wéttali ci guddi gi, te boobu il est 2 heures du matin, 3 heures, loolu jafe na ci homme d'état. Ci subaa ci mujj mbool yi nekk fee yu ci bari moo ko raxas, di wagas mbubam noonu ko déet monsieur mu wagas mbubam di raxas di bomb. Waaw, di bomb. Kon ku wàccee boppam la wax dëgg Yàlla, koo xamante ni moom ñun danañuy jàgg ci moom, ndax fi mu toll ak li ko sunu borom jox ak dara ji mu yor ci dëkk bi, ndax mooy kilifa dëkk bi boo dee xool, mais ak wàccee boppam gi mu wàccee boppam. Xam nga 2 heures du matin kilifa gu toll ni moom ñëw ci ay gone yu toll ni ñun du ñu sikaral ngir naan dama leen di wéttali, ñuy defar nag yi mu ñëw di jàpp, loolu wooye fa tax. Waaye bu ko neexoon mu ni ah man daal damay toog fee bis dañ koy toog. Waaw, yëpp benn bis bu ñu ko defaree ci guddi gi.
Est-ce que chaque fois ndawal rek lay doon?
Waaw, bi ñu ko tàmbalee léegi mu ndawal la, mais mu ngi xalaat nun koy soppee, ndax tey rek nee na ma ndax suba duñu xool jën wala ganaar wala yooyu. Après xam naa ngoon la ñuy xool nu ñu koy doxalee incha Allah. Waaw, incha Allah. Moom suñu digganteeg moom la ñu xam, waaye moom digganteem ak bonne volonté yi nag wax dëgg Yàlla moom jàpp naa ni am na, ndax ku dugg ci biir gis yaay daara yeeg bàjjeni gox yeeg, kon loolu bu yaatalul woon jàpp naa ni loolu du am. Bu ko yemale woon ci boppam doo gis yaay daara, doo gis bàjjeni daara, doo gis kilifa yi mu ko àndal. Te jàpp naa ni moom mbooleem ku mu bokkal nekk ci service bi jox na la ndigal nga ñëw dañuy jàppale ci yëf yi. Waaw, bëggoon nañ ko def ñaari site, mais comme bëgguñu yëf yi yeeg yooyu xeex jawara yi, moo tax ñu ne nañ ko yemale fii tey saytu tey limité population beeg yooyu di respecter distance yi. Waaw, Abdoul Fatah Fall la mu géré fii nga xamante ni responsable commission d'organisation bokk ci kuréel gu ñu naan wilaya.
Tudd Adja Aram Seck, nekk inspectrice de l'enseignement arabe, waaye nekk présidente réseau des yaay daara pour la protection de l'enfant. Gérer daara météo si ñun, ndax wax naa leen ne inspectrice de l'enseignement arabe la, kon daara xam nga ne xam naa ko. Ànd ak yor daara ci sama kër di ko gérer. Ubbi fii 2014 fukki waañu daara ak ñaar, gérer leen, dundal leen weeru Yàlla. Kon lii ñun fekk nañu tàggatu ci ba pare, fekk nañu xam ko, waaye nii ko maire defe nag bees na ci ñun, ndax ñun xëy na doon nañu gérer ay 400 wala 500 taalibe, waaye 10,000 taalibe nga gérer ko, Wax dëgg Yàlla, loolu ci maire lañ ko mos gisee. Loolu moo tax nag ñu ànd ak moom bi mu ñu wooyee ñu wuyu si, man ak sama réseau, ñun ñëpp ñu ñëw ànd ak moom, mu jël waañ bi teg ko ci suñu loxo, ñu ànd ak jëwriñ, ànd ak bàjjenu gox yi. Ñun bu ñu nekkee fii di liggéey ci waañ bi, bàjjenu gox yaa ngi ci koñ yi di recevoir añ yi, di toppatoo taalibe yi. Loolu ñun méttiwul ci, jafewul ci ñun, parce que suñu domaine la. Te nag li muy def ñun la ko defal, donte ne doomu daara la, ndax maire maag yaayam ñoo jàngandoo alquran, ñoo jàngandoo arab. Kon li muy def dafa sax si deretam, dafa bokk si moom. Moo tax lu mu ci dépensé ak nu mu mën a demee moom du métti ci moom, parce que lii la xam. Ñun nag boo defee li nga xam, macha Allah, dañ la cey gërëm, waaye fekk na yow def nga li nga xam. Am na ñu koy xaar ci quartier yi ñu baree baree bari, ñu ko fay xaar ndey daara yi, bàjjenu gox yi bokk na ci, ñu ko fay xaar waa ODCAV bokk na ci, ñu ko fay xaar ASC yi bokk nañ ci. Ñin équipe bi nekk fii di jël bokk la équipe bi recevoir. Ñooñu bu ñu demee ñooy séddale, ñooy tibbal taalibe yi, jox leen ñu lekk, ñu dajale bool yi andi. Kon équipe yi dafa bari, ñuy jàppale maire dañoo bari, waaye ñi gërëm étudiants yi, di gërëm xale yi nga xam ne xam nañu seeni rakk la ñuy toggal, seeni rakk la ñuy defal, ñoom ñu ànd ci ak loolu. Kon wax dëgg Yàlla, équipe yi bari la maire am, dafa yaatal. Góor yi ndaw yi ñu ngi fi, xale yi jigéen yi ndaw yi, suñu sët yaa ngi fi, suñu doom yaa ngi fi. Parce que li ñu bëgg benn rek la, mooy xale bii ci mbedd mi na jógee ci mbedd mi, ndax feebar bi virus la buy dox ci mbedd mi, muy dox ci ko kenn gisu ko, ñu bañ taalibe bi jot ci virus bi, ñi muy romb ñëpp mu wàll leen, wàll waa daaraam. Ñu bëgg nag ñun ni ñu toogee ci suñu kër yi nga xam ne lii rek moo ñu génne, noonu lañ bëggee taalibe bi tam mu toog ca daaraam ba kenn du ko wàll te moom du wàll kenn. Kon maire, jërëjëf yow mi def lii. Te yi mënuñu cee bañ a jàpp, parce que liggéeyu diine, wax dëgg Yàlla, ku ko bugg seen ci dëkk ci Cees gi di nga xam ne di nga si jàpp. Waaye ñun dañuy liggéey ci équipe. Ndey Soxna Mbay mooy présidente lii ñuy liggéey nii. Léegi nag maire moo xam bonne volonté bu ko jàppale, waaye ñun daal moom mooy suñu bonne volonté, parce que moom lañ gis. Moom nag xëy na su amee ñu ko jàppale, xëy na moom moo ko xam. Fi mu nekk nii añ la ñu defagun, parce que bi ñu demee démb gis nañ ne xaal taalibe yi liñ leen yóbbul ñu ci bari dinañ si mën a añ reer si. Waxaguñu daal ku ñu wax ne bëgg nañu indil ko añ ak reer. Kon daal ñu ngi yemagun ci añ, comme test la démb ak tey. Suba la ñu gën a yaatal pour 10 000 taalibe yi nga xam ne moom la maire bu ko toogal, 10 000 taalibe yi mat. Su matee nag ñu xool ba xam ndax dañuy def retour togg añ ak reer wala dañuy yem si añ. Waaye maire pare na.